Salaamaaleykum Thierno Abdoul Ba, ñu ngi lay nuyu Thierno, ñu ngi lay dégg fu ne, ñëpp di la coow. Thierno Abdoul Ba mi nga xam ni waa Bundu la, ñu ne borom xam-xam gu mag a mag a ngi noonu. Tey ñu jug ñëw seet si la. Déjà ñu ngi lay nuyu, di rafetlu ci teewaay bi ñu teew fii, nga accepté ni suñu invitation. Tey ñu bëgg déjà nga nuyonteeg waa internet ñi, Thierno Abdoul.
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen fay, yéen ñi nga xamante yéen a déplacé seet si ma, aw moo seen fay, ndaxte yëg-yëg bi ngeen am ak li ngeen yëg ba ngeen ñëw, maa ngi leen di fay. Di sant samay ñaari waajur ñi nga xamante xam-xam bu ma mën a am rek ñoo ko def si man, ndaxte dañ see juddu, yaroo si, màggee si. Di ziar waa internet ñi nga xamante ñoo fi ñëw, di kontaan si yéen, te xam naa ne du ngeen ko réccu seen ñëw fii.
Merci beaucoup Thierno Abdoul Ba, ñu ngi lay remercier aussi bu baax a baax. Tey nag li doonoon suñu tànk mooy won waa internet bi lan moo fi nekk, li tax ñuy wax Thierno Abdoul Ba da ko donn ci maamam, mbaa da ko judduwaale, mbaa da ko jàng ci biti. Tey nag ñu am ci leerlu, bëgg ñëw ci yow pour nga leeral ñu fan la Thierno Abdoul Ba tàmbalee ba Yàlla may ko lu mu am nii tey.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Thierno Abdoul Ba mu ngi tàmbalee fi nga xamante mooy Tamba, nekk dëkkam. Lépp lu mu mën a xam rek ci sunguf ak reen mooy suñu cosaan. Ñun sàcc ñu ko ci fenn, jëlewuñ ko fenn, ci suñuy maam lañ ko jëlee. Sunguf ak reen, lépp loo xamante Yàlla da koo saxal ci kaw suuf rek, am nañ ci xam-xam.
Ñun ñi fi teew mën nañ dégg li nga wax, ndax biñ fi teewee ba léegi sunguf lañ fi seen, ay sunguf ak ay saafara lañ fi gis. Gis nañ fi façon sunguf bu ne, macha Allah. Tey nag ñu bëgg a xam exactement lii nga xam ni xam-xam bi nga doon sa maam tey, gis nañu ñëpp di ko coow, macha Allah. Est-ce que tey ñu ñuy seetaan mën nañu leen xamal Thierno lan ak lan lay faj ak lan lay liggéey exactement, ak ci ban mooy fooram ci wàllum liggéey?
Alhamdulilah rabbil alamin. Lu ñuy liggéey ci sunguf bari na. Sunguf luñ ci liggéey bari na trop, ndaxte faj nañ ci ay waay yu bari ci dëkk bi, defar nañ ci nit yu bari ci sunguf, ndaxte ku ne garab rek nga xam ne Yàlla moo ko saxal ci suuf. Garab lu muy faj bari na, ba ci góor yi nga xamante ñoo tëli nag, dañ koo maîtriser, dañ koo maîtriser lu wér. Wàllum bayre yi, garab yi nga xamante yaa koy boole defar ko, jox ko nit mu dem gis ko, gis ci boppam. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi siy sant Yàlla lu wér ci suñuy sunguf yi.
Thierno Abdoul Ba, maanaam ci wàllum tële bi nga jóge di wax léegi léegi, ñu mën ci leeral xuus bu baax a baax, ndax dafa lëmbee réew mi tey. Xale yu góor yëpp, maanaam maa ngi tooñ xale yu góor yëpp, naanam ku ci jug rek, maanaam mën nañu wax ni que ci suuf, maanaam wàllum tële lay laajte. Nga leeral ñu tuuti rek ndaxam si sunguf bi mën nga ci faj tële ba nga xam ni day wér, wala tële ndax dafa bëri façon. Am na tële boo xam dañ ciy juddoo waale, am na tële boo xamante nag dalay dab ci àdduna. Léegi nag nga wax naka nga koy mën a faje ci sunguf wala ci ndox wala ci reen ak lu mu mën ci doon rek, ak yan durée lay def aussi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Li nga wax damay sawar di la tontu, ndaxte góor bu tële, faj ko ci sunguf, bu dee xam nga ko lu yomb la, mais bu dee xamoo ko nag luy jafe ci yow la. Ñun lu ñuy def dañ koo mën, dañ koo xam, dañ koo maîtriser, ndaxte garab yi boo laajoon mag yu baax yi dinañ la wax garabu yiir mooy lan. Wëral nag, ñu bari xamuñu lan mooy garabu yiir. Ci lañ koy dindee, fajee la ko ci diiraax bi, dinañ la may 15 jours nga ñëw nekk ci li nga nekkoon. Yaa xam danga ko judduwaale am dalaa dab.
Thierno Abdoul, ndax garab yi nga tudd, garab yiir bi nga tudd nii, ndax xam nit ku koy utiliser pour mu mën a faju, naka la koy utiliser? Sunguf la boo xamante ni da koy naan, mbaa sunguf la boo xam da koy sangoo, mbaa da koy, naka la koy defee?
Waaw, am na boo xamante dañ lay defal nga sangu ko ba pare, après ñu jox la nga naan ci. Loolu nag mu ngi fii, mu ngi fii, ñu jàkkaarloog moom, toog ak moom, ngeen koy xool. Amaana même bu ngeen ko xamul, Lii dafa nekk suñu yëf.
Ndax mën nga ñu ko won, ñu mën ko gis, waa internet ñëpp gisandoo ko, xam ni naka lan nga koy fajee?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Leket bi, sunguf bi mu ngi jóge fi nga xamante mooy Matam. Te garab yi foofu rek nga ko mën a amee.
Ndax mën nañu gën a, mën nga gën a kii, internet gën a gis sunguf bi ngay wax nii, voilà.
Sunguf bi, garab bi Matam rek nga ko mën a amee. Mooy garabu yiir bi. Te garab bi nii, boo laajoon mag yu baax yi, dinañ la xamal lu bari lu muy faj. Mais rawatina télé, rawatina nit koo xamante attanul boppam wala mënalul boppam, lu mu ci mënoon bari na. Bari na.
Kon mën nañu jàpp ni garab yiir gii nga téye nii mën na faj lu dul tële. Léegi mën na faj leneen li nga xam ni du tële. Ndax mën nga ñu expliquer mën na faj leneen li nga xam ni mooy lan exactement?
Lu wér. Garab bi lu mu war a mën a faj bari na. Même ki nga xamante dafa samp këram, kër bi bari ay yàqu-yàqu, kër boo xamante mënul yegg, garab bi buñ ko ko joxee, amaana bu doon dafa samp dara, day jóg dem, day yegg.
Macha Allah, dégg nañ ni dëgg, ndax tële moom bokk naag lu ñu samp te mënul yegg fa mu jëm, Yàlla def mu yegg. Voilà, léegi nag Thierno, ñu ngi déggoon ci sa waxtaan sànq, yaa ngi ne aussi bayre. Toll nañ ci réew mu nga xam ni kenn ku ne ku juddu tey sax bayre lay wër, ndax àdduna toll na foo xamante ni showbiz bi toll na foo xamante ni ku ne boo jógee rek bayre ngay wuti. Ndax am mën nga ñuy leeral tuuti ci wàllum bayre ci waa internet bi?
Waaw, wàllum bayre lu am la. Bayre dañ koy def si nit. Loolu mayu suñu boroom la, mayu xam-xam pël la. Boo waxee sunguf, sa xel si pël lay dem, ndaxte bayre danga koy jële si ay garab. Garab boo xamante garabu daqaar bu boot sump. Mën nga ci liggéey lu bari si bayre, te koo ko jox fu mu nekk dina ful te dinañ ko faale.
Thierno, baa doon bayre ki kaña rek, bayre kaña wóorul de.
Waaw, ñun dañ lay jox bayre gaynde. Bayre gaynde ngay am.
Bayre gaynde nag mooy ban façon?
Bayre gaynde mooy boo xamante foo yëgsee rek, nit yi dinañ la bàyyi xel te duñ la yàpp.
Te duñ la yàpp. Waaw, bayre gaynde mooy dafay ànd ak kaaraange daal. Kon ñu ñëw ci wàllum kaaraange ba léegi, Thierno Abdoul. Thierno Abdoul nag dafa am loo xamante ni moo lëmbee réew mi te nit ñi dañ ko soxla lool, mooy ñu tukki, mooy ñu nekk extérieur, mooy ñi nga xam ne ñu ngi France, États-Unis. La plupart benn problème la ñuy jànkonteel, mooy problème mu këyit. Mbaa ku la woo ci sa numéro, mbaa ku ñëw ci yow, ku tukki ku ñëw ci yow, mbaa mën na am këyit, wala ku bëgg visa, bëgg déposer visa aussi, mën na am fajam, mën na am sa kër fii?
Waaw, alhamdulilah. Wàllum kayit, wàllum papier, wàllum tukki, wàllum lijjanti kayit, loolu Yàlla maye na ko fii. Di ko dalee fi nga xamante mooy leket bi. Boo xoolee leket bi, li ci nekk bi nen la, lu weex la. Dañ la ci liggéeyal loo xamante foo jëm di lijjanti pour bu dee da nga bëgg a génn dëkk bi, wala da ngay lijjanti ci dëkk bi papier yoo xamante mënoo ci jot, boo ñëwee dinañ la ci liggéeyal. Te boo yëgsee fépp foo xamante yaa ngi lijjanti kayit yi rek, di nga ñëw mu yegg. Ndaxte ñi nga fekk foofu amaana ci lii lañ leen ko tënkee, ndaxte lii ku ne xam na lii mbaam la, puubu mbaam la, ci lañ koy defaree. Boo yëgsee ñoom dañuy nekk mbaam, yow li ngay def rek lañuy déglu.
Macha Allah, kon internet ñoo ko déggandoo, lii leer na nañ. Léegi ndax am garab yi ñu fi seen, mën nga ñu ci dikkal tuuti rek pour internet bi xam li fi tegu lan la exactement, ak Thierno Abdoul Ba lan ak lan la gën a aay pour mën ko faj? Maanaam ndax dafa am aussi ay problème mu rab ci dëkk bi, waaye dinañ ci ñëw, dinañ jël sa numéro téléphone joxe ko waa internet, képp ku soxla, ndax nga mën a jot Thierno Abdoul Ba ci numéro googee nga xam ni borom xam-xam bu mag googee toog fii, nga xam ni nga mën ko jot pour sa aajo mën a faju. Léegi Thierno, dañu bëgg nga digtal ñu tuuti garab yi nga xam ni moo fi nekk tegu nii, waa internet man ci xool gis bu baax ni garab yi lii ak lii lay faj, mu mën a tombe ki nga xam ni moom mi ngi seetaan te am feebar gu mel noonu mbaa mu am jafe-jafe gu mel noonu, mën la seet si, woole sa numéro téléphone jot la nga faj ko, Yàlla def si xéwal, macha Allah.
Waaw, alhamdulilahi. Li nga wax dama si wuyu, dama si sawar, mooy wàllum rab. Dafa sonal jaam yi trop. Te ñi nga xamante ñoo ko doon faj ba tey ñu ngi bàyyi ñi koy faj.
Amaana dañoo nëbbu woon. Amaana daawuñu ñëw ci dëkk bi di wone ni ay nit ñoo ñu ci force puus ñu ci. Ñu ne ñu li ñuy jëf, li fokk ñu def ko nit yi xam ko, xam ñun ñooy ñan. Mooy wàllum rab. Sunguf bii moo ci gaaw. Bii lañ koy liggéeyee.
Sunguf bi nu mu tudd?
Sunguf bi mu ngi génn garab bu ñuy wax kati jantaali. Xaw ma nag luñ koy waxee ci olof. Kati jantaaji lañ koy defaree.
Ku ko bëgg day ñëw seeti Serigne Abdoul Ba, loolu dafa leer nañ.
Te kati jantaaji boobu, amaana nit rab bu ko jàppoon ba mu xëm sax, amaana ci garab bi lañ lay defal, ñu xeeñtu la ko, nga mu tugu la, nga jóg dem sa yoon. Mooy garab bi.
Waaye ndax am ci loolu, ci garab bii nga xam ni mën na la yëkkati pour nga mën a dem, mbaa am nga garab goo xam mën na la tàggalikook rab nga xam ni nga noppaliku?
Lu wér.
Ndax xale yu jigéen yi sonn nañu lool, tax na xale yu góor yi ci boppam mënuñu am gel, mënuñu am dara, ndax koo ci song rek am na rab. Xanaa sëñ Abdoul mën nga ñu ci jàppale, wax dëgg Yàlla xale yu jigéen yi sonn nañ lool.
Waaw, dafa am. Mooy ñi nga xamante des fois da ngay labat sëy. Nga dem ba sëy bi waaj a taxaw. Sëy bi jékki-jékki seey.
Dëgg la.
Yow doo xam sax lan moo ko génnee sa xel. Nekk ay wax yu sew yoo xamante moo la ci génnee. Loolu rab moo koy def.
Dëgg la.
Nag te damay dégg ñuy wax faru rab amul wala gëlu rab amul, lu am la. Man Abdoul Ba maa ko wax. Lu am la. Te lu ñuy dindi la. Te lu ñuy damay dox ba gis nit am ko. Mu xool la xam ne lii dafa nekk ci yow. Amaana mën naa la ci jàppale te Yàlla moo tax ma dindi loxo.
Dëgg la.
Fii ku fi ñëw, xaaja boo indi, ñun buñ ko mënee faj, man bu ma ko mënee faj, dinaa la ko fajal, nga jóg dem. Loo indi loo xamante rek yéem na ma. Am naa kilifa boo xamante mooy sama maam, am na 90 ans, mu ngi ci man, ci moom laa lay yëbal, nga dem mu yëggale yoon bi.
Ndax Thierno, ñoo ko déggandoo, macha Allah, li nga fi wax rëy na et puis am na solo trop, ñoo ko déggandoo waa internet bi. Léegi nag li nga xam ni chaque jour sénégalais bi da koy wër te di ko def mooy seet. Dama bëgg ñu ñëw ci, ndax boo déggee sëriñ danay naan seet. Tey boo sawaree sax dem ci sëriñ da ngay bëgg dem seetlu ji. Seet nag dafa bëri ay façon, Thierno Abdoul. Léegi nag dañu bëgg nga digtal ñu seet ya ngay seet ak naka ngay seetee yow.
Waaw, wàllum seet dafa bari façon. Te ku ne pël rek di nga xam ne seet si moom la nekk. Seetum suuf dafa am, mooy gisaane. Ci la ñuy génnee caat, daamara, leyaani. Ci lañ koy génnee ci suuf. Kasru dafa am. Kasru mooy jàkkaarloog nit di ko wax loo xamante du deñ ci moom. Pettaaw dafa am. Seetum ndox dafa nekk fii. Kon dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Di fi nekk. Xeebuñu ko de. Te képp ku fi ñëw doo ko xeeb.
Ñoo ko déggandoo, seetum ndox muy seet bu am solo, ñëpp nag taamu nañ ci seetum ndox ak seetum kurus. Léegi nag Thierno Abdoul, donc mën nañu jàpp ni Thierno Abdoul bii ngeen jàkkaarloog seetum ndox lay seetee, mooy forum. Ndax am ku soxla ubbeeku bu la wootee sa numéro téléphone mbaa mu ñëw seet si la, yaakaar naa ni dina ubbeeku.
Baaw ba. Waaw, wàllum ubbeeku nag, ku ne xam na paftan.
Garabu paftan, xobu
garabu paftan. Man duma liggéeyee xob bi sax. Mais reen bi, boo doon génn bëccëg di ko gas, doo ko gis. Fii lii garabu paftan la ak reenu caxat. Mooy li nga xamante mbaam yi dañ koy dunde, fas yi di ko dunde. Ci lañ lay defaree, jox la nga yokk ba faw. Te du nit buy dox ci suuf moo lay wàcce.
Dëgg la. Léegi nag ñu ñëw ci ba léegi. Waaw Thierno Abdoul, dafa am coow boo xam ne dafa am loo xamante ni maanaam bëri na Sénégal, maanaam coow, maanaam fay coow, maanaam di nga gis ñu bëri ñoo xamante ni vraiment maara yi fay coow rek lañ soxla ci internet bi, rawatina waa internet bi. Mbaa ku am coow bu ñëwee ci yow di nga ko fayal coow?
Gis nga wàllum coow, ku fi ñëw dañ lay fayal sa coow. Amaana ki nga jote sax, boo bëggee mu génn dëkk bi, dañ la koy génneel, wala yow dootoo ko tegaat bët. Dinañ ko liggéey ak Seetu bii lañ lay jox, nga xool ci sa bopp, nga gis ci sa bopp, defaral la liñ lay defaral. Amaana boo koy def dinañ la yóbbu foo xamante di nañ la futti ba nga set, nga def ko. Boo ko defee coow boobu moom kenn dootu ci yëkkati làmmiñam di ci wax.
Di ci wax. Ndax am aussi jigéen ñi ñu koy dund bari na, ndax problème mu ëmb, maanaam problème mu am doom, maanaam am na jigéen yoo xam ne ñu ngi sëy 10 ans mënuñu am doom, am ñu sëy 5 ans mënuñu am doom. Ndax am bu ñu seetsee Thierno Abdoul, Thierno Abdoul am na saafara bu mu leen mën a def defal ba nga xam ni bu ñu delloo seen néegu sëy dinañ mën a ëmb, mën a am doom ci jàmm ak salaam.
Waaw, xam nga ñàkk am doom ab feebar la, feebar boo xamante dañ koy faj. Ak fii feebar boo gis la dañ koy faj. Sa bopp day metti, nga naan comprimé wér, wala nga suuru garab mu wér. Noonu ngay ñëwee ñu defaral la say sàngat, nga toppatoo sàngat yi ni nga ko waree. Ci leket lañ koy defee. Buñ ko defee ci leket, dañu jëli xeer bu ñuy tiimoo, xeer bii nii, xeer bi xeeru tiimukaay la. Nee nañu xeer bi boo amul jàpp, boo ci tiimoo am jàpp. Ci lañ koy liggéeyee. Ak pont ak cere ko xale yu ndaw. Boo ko defee ba pare, amaana doo diire, du yàgg dara dara dara, di nga jël ëmm sa biir kër. Waaw, korte moom Sénégal ba mu daj, foo ko tuddee pël ngay wax. Amul keneen kuy def fi korte ku dul pël. Niñ koy defee noonu lañ koy dindee. Boo ñëwee ñu korte la, dañ koy dindi. Ñu sànni la liggéey, dañ la koy fànkal. Mu ngi mel ne rek nga laal, nga bëgg dem fenn rek génnee sa xaalis paas. Noonu la ñuy jëlee garab boo xamante moo koy dindi vite fait.
Macha Allah, jàkkaarloog moom Thierno Abdoul, naka ba lan nga ñu mën a jox ci sa dernier mot ci askanu Sénégal ak liggéey bi ngay liggéey ak yan conseil ngay mën a jox jeunesse bi aussi?
Waaw, gannaaw ba ñu sante Yàlla, di ziar suñu kilifa diine yi nga xamante ñoo fi nekk, di ziar sama sëriñ mooy Cheikh Aljuma Ba, moom mi nga xamante Cheikh Saadul Abi moo ko seexal, fekk si ko ba dëkkam seexal ko.
Macha Allah.
Maa ngi koy ziar lu wér a wér. Man nag sama sunguf yi ma sama maam bàyyil ak sama pap, lii laa mone. Lépp lu ma def leneen rek dama koy jéem, mais lii nit du ma ci fekk di ma ci jàppale dara.
Kon nag ñoo ko déggandoo, lii la mënee, fii la mënee. Kon nag ku ñëw seet si Thierno Abdoul sa aajo faju. Donc nag ñu ngi ci woo ñëpp, képp gi nga xam ni da nga am jafe-jafe, am tolof tolof ci sa wàllum liggéey, ci wàllum këyit, wàllum ëmb, wàllum rab, lu ci mënti doon, bëgg a dindi cat, bëgg a dindi, maanaam bëgg a bayre, lépp li nga xam ni macha Allah muy wàllum liggéey rek, képp ku ko soxla rek boo dajeeg vidéo bi rek, Thierno Abdoul a ngi nii, nga ñëw seeti. Nee na fii la mënee, ñoo ko déggandoo. Macha Allah, Thierno Abdoul, kontaan nañ ci yow.